Asalaamaaleykum téléspectateur yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel fii seen chaîne bu am solo bi, seen internet bi fii ci inforewmi.com, di seen jotaayu bi nga xam ne moo di Kàggu Mag Ñi. Mbokk yi, mel ni ñu ngi dellusiwaat fii ci diwaanu Yoff, ci Ouest Foire. Boo ñëwee ba ci marché Serigne Fallou Mbacké, ñu fekk si waat fii jëmm ju baax ji dee di Thierno Amadou Gangué. Thierno Amadou Gangué, mbokk yi, bu ñu ko waxee tamit seen xel day dellusiwaat borom Proxaan Tukulëër. Dañ koy daal di jox rek mu daal di nuyanteeg téléspectateur yi ñu bàyyi xel. Bu ko defee rek ñu daal di mën a dellusiwaat ci jotaay bi lee. Thierno Amadou Gangué, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Aouzu billahi min asheytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man axa bayna almuhajirina wal ansar, sayyid al awwalin wal akhirin, Muhammad ibn Abdillah. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu wa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. E Cheikh Amin, ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Salmina bandiraɓam Halpulaar, bandiraɓam julɓe, kala ɗo umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woni. Ceerno Amadou salminimaama, juurimaama, ñaganimaama jam Allah e kisal nde wonta e ma. Kilifa diine, kilifa aada, kala gonɗa a wiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ceerno Amadou Gangué, ci nuyu yu sell yu tedd yi lee. Ceerno Amadou Gangué, ñu mel ni ñu ngi dellu si waat ci bërëb bi nga xam ni saa su ne itam da nga fiy jëflanteeg askan wi, ñi nga xamante ni ñu ngi am seen jafe-jafe. Ceerno Amadou, mu daal di ñëw ci wàllu buntub seet. Buntub seet laay dellu si waat ak yow. Seet tamit mu mel ni ay anam yu baree bari ya nga xam ni daañu ci wax. Léeg-léeg ñu dégg tamit ay seet yoo xam ne ci wàllu alpulaar dañuy gis lu ci baree bari, ñoom am na boo xam ne daañ koy wax muy kii ci wàllu suuf. Suuf boobu da nga ci dox bu yow wa ilaa itam am na beneen anam boo xam ne yow sa wàll moom ngay doxee?
Wa alhamdulillahi rabbil alamin. Ci wàllu seet, suñ ne seet mooy istixaar, arab noo ko wax istixaara. Te yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal: la nadama man istixaara wala la xaaba man istixaara wala nadama man intisaara. Maanaam perte nekkut koo xamante ni dugg na ci mbir mu seet ci ba gis ci lu mu war a dugg mu door cee dugg. Waaye rëccu tamit amut koo xamante ni tamit war nga diisoo ñi nga war a diisoo balaa ngay dugg ci li nga war a dugg. Kon seet boo xoolee am na cosaan, yonent sallallahu alayhi wa sallam da ko doon def. Bu njëkk dañ ko doon def ko zaaru wontale sànni, bu dalee li ñu ne kii la, bu dalut door noonu. Lislaam ñëw soppi ko. Am na seet bu yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngale, boobu mooy seet. Mais am na seet bi nga xamante ni Yàlla jàngale na ko yonentam Idris, mu xool, mu Jibril wàcc jàngal ko ko, te mooy ramlu. Bu mu ko jàngalee Idris ba pare, Jibril mu ne ko: "Xoolal ma kan mooy Jibril ci kaw suuf." Dama koy wax lu bari sama émission. Idris xool, mu ne ko: "Bu fekkul ne yow yaay Jibril, xool naa asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar, bu fekkul yow yaay Jibril, kon Jibril amul." Idris dem jàngal ko tamit ay doomam, ñu mu ne leen: "Xoolal leen ma kan mooy yonenti Yàlla ci kaw suuf jamono bi." Ñu xool, bu mu leen jàngalee doom ba pare, ñu xool ñoom it, ñu ne ko: "Bu fekkul yow yaay yonenti Yàlla ci kaw suuf jamono bi, yonenti Yàlla amul." Kon Yàlla du wàccee ci yonentam loo xamante ni daganut. Am na ñu koy dingat, waaye yaakaar naa gàtt àllu wala moo tax. Waaye seet am na ay façon. Am na ñu Yàlla may tey ñu ngi seete kurus, doo ci dingat benn. Am na bu Yàlla may ñu ngi seete petaaw, waaye suñ diine may nangu mayuñ ñu ko. Yonent sallallahu alayhi wasallam def koo tere, te mooy petaaw. Am na seet bi nga xamante ni tamit dañ koy seete mooy ndox. Am na ramlu, waaye alhamdulilah, pol wala tukulóor moom ñuy gën a bari la ñuy seete mooy ramlu wala ndox. Waaye nag man sama seet du foofu. Man maa ngi dépassé wu si nit ki aas bu mu am. Su ma xamee at yi nga am, su boobaa maanaam xam ban seet laa lay seetalee. Leket bi dama koy seetalee doomu aadama, suuf dama koy seetalee nit, mooy tableau bi def ci suuf ramlu, nga bàcc ko, dóor, raay ko, nga def tomb yi, dañ koy seetalee nit. Kurus lépp. Waaye nag dañoo jàng lépp moo tax. Waaye nit ki lu ñëwee ci ñun, ñu xam as ak sa turu yaay, su boobaa da nga mën a xam bidiwam. Ndax waxoon naa ko toujours, an najmu wa sajaru yasjudaani, mooy garab yi ak bidiw yi ñoo ànd di sujootal Yàlla. Kon nekk foog nga xam bidiwam ba pare, boo koy taal ak boo koy aar ak boo koy dimbale lépp, foog nga xam bidiwam bi. Loolu daal moo tax seet, incha Allah, bépp nit bu ñu owee daal si cadre bi ñu owee ak at yi ñu owee, ci lañ lay seetalee, incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf Thierno Amadou Gangué, yaakaar naa loolu leer na. Muñ dëgg ñëw nag ci li nga xamante ni lu sonal jamono la, maanaam wàllum cat. Ngir mucc ci mu mel ni lu yombul. Cat ak njabar, lan moo leen wutalee? Lan mooy seen différence?
Waaw, cat ak njabar am na différence. Ndax njabar maanaam jawaahir ñoo koy def, maanaam cëru doomu aadama mooy dem liggéey, mooy sa loxo wala sa tànk waaxu dem. Mais cat buñ ko waxee mooy làmmiñ ak bët moo koy def nit.
Te man kenn mënu cee mucc, kenn wax mënul weddi tamit amul. Day dal yonent, day dal waliyu, day dal boroom xam-xam, day dal ñëpp, mooy cat. Amul ku ci mën a mucc, ñëpp lay dal. Yonent sallallahu alayhi wasallam, boo xoolee sa jamono bu ñu koy njabar, dinaa la ñëw ci njabar. Boo xoolee daanaka yëfu cat la, ndax wax bi bari woon na, làmmiñ yi, ñii di wax, di def, am ñoo xam ne noonu mën nañ ko muñ, ñu njabar ko, sànni ko ci teen, ñu nekk fukki pas-pas ak benn. Waaye Yàlla ak ndimbalam ak mbaaxam wàccee lu koy saafara, tey muawizataani, muy qul a'uuzu bil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Boo xoolee moom it 11 ak aaya ñoo ci nekk. Aaya buñ jàng pas-pas den mooy côté njabar. Mais cat làmmiñ da koy def. Boo xoolee am na benn saxaaba bu tuddoon Saxlu, dafa nekkoon ku rafetoon, taaru lool, macha Allah. Benn waaye tamit xam nga am na ñoo xam ne seen làmmiñ dañoo gaaf ba xam nañ ne dafa gaaf. Lépp lu ñu wax dina yàqu, lépp lu ñu tudd pare na. Mu xool ko rek wax ci moom, kooku daanu xam. Ñu indil ko yonent sallallahu alayhi wasallam, yonent mu ne am na ku fi jaar, anamu? Ñu wax, mu ne oon leen ma ko, kooku ñëw. Ñaari riwaaya ñëw ci am, am na ñoo wax ne jigéen la, am na ñoo wax ne góor la. Am na ñoo wax ne yonent dafa wax ne na suul muy kanamam bi, am na beneen bu wax ne yonent dafa wax ne na jàpp cëram yépp, bu ne mu raxasu ndox bi yonent sallallahu alayhi wasallam sangee ko waa jooju, mu xemmandi ko jóg. Moo tax bët ak làmmiñ du garaaw la. Am na ñoo xam ne xam nañ sax, te yaa ngi nekk milieu, yow yaa ngi fii di dem, kii sama doom du raw sama doom, kii sama concours yi école yi fii warul am xaalis bi, dem na Europe, sama boobu mu ngi fi, commencé di commencé dugg nag ci wàllu njabar, di liggéey, dem si sëriñ bi, fasal ma kii, takkal ma kii, yeewal ma fii, loo xam ne dafa diddoo ak sariya. Loolu ayaazu billah, ñu ngi ci muslu Yàlla. Moo tax cat ak njabar mënoon nañ fee wax lu bari, parce que boo xoolee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaswatul Uhud ak Hunayn, Uhud dañoo bari woon, Hunayn tamit noonu. Ababacar, ñu ngi jégalu ci wax bi ndaxte du teggil pour ñu waxee noonu. Seydina Ababacar dafa, buñ génnee dañoo bari, Seydina Ababacar wax ne ce tey de, tey gisuma kuy mën ci ñun dara. Ndeke làmmiñ bi demee na loolu, buñ demee lu bari dal na leen. Donc doo wax gañe nañ leen, ndax lislaam kenn du ko gañe, ndax mu ngi wéy ba léegi. Waaye nag am na làmmiñ yoo xam ne gaafuñ de, waaye nag wax dafa baaxul. Ak bët amul ku lu mënta gàllankoor ci kaw suuf. Incha Allah, xam naa njabar moom li ma la wax mooy loo koy def, dem ci nit, tànkaa koy def, dem diw doomu diw ba mu nangam nga jat fas. Am na jat yoo xam ne boo waxee ndiisimi Allah, ndiisimi annabiijo Allah rek, yooyu moom jubluwoo ci lu baax. Salal Muhammad wa al Muhammad, xëy na da ngay defar, mais ndiisimi Allah, ndiisimi annabiijo Allah rek mooy waa ji moom bu moytul pare na.
Waaw, mais Thierno Amadou Gange, man li ma jaaxal lu ci bëri, dëgg na, da ngay faral dégg ñu ne lu loxo def, loxo mën na koo dindi, waaye loxo ba nga xam ne defu ko, ka nga xam ne def ko, ñu ci bëri dañu ne xëy na wàllu def-def muy wàllu njabar, ka ko def lu ci bëri bëri am na fu muy toll, moom rek moo koy mën a dindi.
Loolu yëpp ay foo la, amut. Gis nga ñaari mbir amul lu mu mënta dindi, mooy alxuraan ak garab yi ma la wax. Am na garab yoo xam ne boo ci duggee sax xer yi nga xam heure boo ciy dugg, boo ci ronoo lépp luñ la liggéey pare na. Am na garab, xeetu garab yoo xam ne am na heure yoo xam ne boo ronoo si ron xeren les ɓuubri mayri, xaw ma lu ñuy waxee si olof, boo ci duggee am na ay heure yoo xam ne lépp luñ la mos a liggéey si kaw suuf deñ na. Am na tamit xàmb yoo xam ne buñ la si sangoo bari na, séeréer yi xam nañ ko.
Waaw.
Lébu yi xam nañ ko.
Waaw, mais yow ci wàllu def-def, est-ce que wàllu sunguf ak reen loolu mën na dindi wàllu gàllankooru def-def, maanaam wàllum jabar?
Laa ilaha illallah. Demal ci àll bi nga xool lamb yi, dañ ngay yeewu mbor ñu jàpp ko ba mënti def dara. Léegi amul dem, xam nga foofu moom mënoo fa am pilim di bindi affaire saafara yooyu noonu. Lu fi sës rek mooy sunguf, da ngay comp rek nii rek, nga ut xal rek nga comp ko ci mu suuloo, da ngay mel ni dañ ko firi. Am na sunguf yoo xam ne boo suuloo nit, lépp lu nekkoon ci moom liggéey bu bon day yàqu. Am na sunguf yoo xam ne boo ko sangoo ni bu paree da ngay gis yaram bi di xasan, xam ne lépp lu ñu defoon ci moom day yàqu. Waaye nag lépp mu ngi mooy li ma la waxoon si début bi, mooy seet nga xam bidiw nit ki, nga xam rab ak rawxaanu rabam. Su boobaa nga xam ne kii de rawxaanu rabam bi fii la ko waa ji tënk ba liggéey ko, lii la ko jox, lii la ko lii. Xam ne am na rab yoo xam ne sëgg yaa ngi leen tuural deret, yaa ngi def nii, yaa ngi def naa, ñoom lu ñu bëgg, loo bëgg rek dañ la koy defal. Yéen yow it loolu ngay xam. Yeneen yi liggéey am na fu Yonent sallallahu alayhi wasallam liggéeyam bi fu mu nekkoon si teen. Ñun buñ koy dindi, dugguñ si biir teen bi dindi ko di. Secret yooyu nag ba léegi mu ngi fi. Moo tax nit foo ko mënti liggéey ak koo ko mënti liggéey, bu tasee ku man loolu. Tey nag coow li dafa bari. Problème bi ñëpp am problème. Ñëpp tey dañoo am problème.
Te ñëpp d'accord nañ, nangu nañ ne, yaakaar nañ tamit problème bi si baatin lay réglé wu. Te noonu la demee si baatin mooy nay réglé wu. Lépp baatin moo ko téye, noonu la demee. Waaye nag ana borom baatin yooyu ñu koy réglé? Borom baatin yi ana ñu? Moo tax nag te nit ñi bari di sonn. Ñeneen tamit yàkkamti. Yàlla wax ne xalaq, sàq naa doomu aadama ci yàkkamti. Xuliqal insaanu alal ajal. Doomu aadama dafa yàkkamti, da ngay commencé ak moom liggéey ba des amul lu dul finition. Doo ko déggati, doo ko gisati. Lu ngeen commencé woon yëpp mu yàqu, mu demaat si keneen, dem naa sëriñ, dem naa sëriñ. Pourtant du sëriñ yi, ñuy bari ci nit ñi la. Moo tax tey bi tamit jëla baax. Loolu daal xam naa incha Allah pour ñu gàttal, mënoon nañ cee wax fii ba émission bi jeex, waaye nag ñu gàttal fii rek incha Allah, soobee Yàlla. Ku mu daal daal ci wàllu kuñ liggéey, wala bu cat jàpp, wala ko xam ne bëgg nga tekki, ubbeeku, te bu ànd ak kaaraange nag lay wax toujours, wala ko xam ne ubbeeku na léegi lu koy sécurité alalam ak njoomam moom la soxla, wallahi bu fi ñëwee suñ jëflante Yàlla dina ko defal sutura ci loolu.
Thierno Amadou Gange, ñu ci bari li may faral di wax rek, dañu jàpp ni gis nañ ki nga doon jëflante ak moom, te lu bari fi la ñuy fekk ñun. Bu ñu nekkee ci jafe-jafe, bu ñu ci gisee ndam dañuy wax, waaye lu ci bari bari ba ñëwee ma jokkoo ak yow, da nga ne ma lu ci bari sunguf ak reen nga taalee ay mbiram. Loolu ñu ci bari, nga baal ma nag ci question bi nag, ci laaj bi, ñu bari dañu xaw a doy dal sunguf ak reen. Loolu lañu ci mën a leeral.
Waaw, mooy li ma la wax rek, sunguf ak reen bu ne dafa am zulmaaniya, am nuuraaniya. Ni nit ki amee zulmaaniya ak nuuraaniya, dama koy wax toujours sama émission. Yàlla dafa sàq nit, ñaari leer la ci def, muy zulmaaniya ak nuuraaniya. Mu sàkk malaaka yi ci nuuraaniya kese, mu sàkk bahaayam yi ci zulmaaniya kese. Léegi nag nit ki bu fekkee yaa ngi jëflante ak moom, yow xamoo kii si sunguf bi xam ne sunguf bu weex la nga koy taalee, xam ne sunguf bi dafa xaw a sori, dinaa la ko doon wax. Am na sunguf yoo xam ne leer na lii jalbu la, zulma nuuraaniya kese la, te nit ki tamit loolu koy ubbi. Su boobaa nga jëflante ko ci côté boobu. Bu dee bii tamit nit ki lu gën a bari ci moom lu ñuul la, su boobaa xam-xam bu ñuul ngay jëflante ak moom. Moo tax taal nit si sunguf lu yomb la. Te am na garab yoo xamante ne xam nga dañuy siiw te dañuy meññi te ñëpp leen du romb tudd leen. Loolu boo bëggee ubbi nit foog nga leen ubbi. Am na garab yoo xam ne xam nañ leen, neex na lool ci wàllu bayre, mais su boobaa meññet du ci am, nit ki du mos, du am dara. Dana siw de way amam day lii, te loolu ñaanuñ ko Yàlla. Moo tax yooyu si xeetu garab yi nag ak nooy dindee garab yi ak nooy dikkeek moom, moo tax foofu yëpp dafa wuute. Mais taal nit si wàllu sunguf moom, loolu wax nañ ko, waxaat ko. Yow xam nga ci, te ñuy jëflante ak min xam nañ ci sa numéro moom mu ngi ci nit ñi. Képp ku gis résultat dañ la oo, ku gis safaan tamit dañ la oo, incha Allah, si kattan Yàlla.
Jërëjëf Thierno Amadou Gange, borom Porokhane Tukulëër. Waaye itam mbokk yi, ni ma ko waxee fii ci diwaanu Yoff Ouest Foire, marché bi nga xam ne boo fi egsee muy marché Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké, fi lañ ko fekk si waatoon. Mu mel ni rek du ñu doyal si ay jotaayam, tabarkàlla, di jàmbaar lool nag ci borom xam-xam itam. Mu mel ni itam askan gi itam ñu ngi ngi rafetlu liggéeyam. Thierno Amadou Gange, ginnaaw ba ñu la sant itam gërëmaat la, looy tàggatoo askan wi?
Waaw, ma ñaan leen tuuti rek ñu benn, même bu dee benn minute, incha Allah, ñu wax ci mbiru koo xam ne dafa am problème mu kayit. Mooy dafa tukki amul kayit réew bu mu nekk, wala dafa bëgg a tukki amul fii kayit. Ak keneen ko xam ne mu ngi si wàllu examen, te ñu ngi ci jublu ci loolu depuis ci composition ba si examen BFEM ba bac ba cité lépp. Su ci Yàlla indee dañuy jëflante ak moom te incha Allah dina ci génne. Beneen bi mooy jigéen bu taxaw, moo xam amul jëkkër, moo xam amul doom. Loolu moom incha Allah yàgg nañ di ko wax si émission jooni jooni la. Yooyu jooni jooni la. Jigéen bu amul jëkkër, jigéen bu amul doom ak mbiru kayit, wallahi loolu moom ñeme nañ yëkkati suñu loxo, ndax luñ ci dimbal ak doomu aadama xen xamuñ ñaata la. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant, di leen gërëmaat ci émission bi. Yéen a ngi góorgóorlu bu baax ci côté lan mooy ci côté l'islam, ci côté lan, ci côté actualité, ci côté lan, te loolu moo ñu fi bàyyi àdduna bi. Bu fekkoon ne yàq la rek, kon Yàlla jël nañu fi. Mais gisee Yàlla indi ñuy wutu ko fii, def ñu si kaw suuf ñu nekk xalifam pour ñuy defar. Képp kuy defar, yal na la Yàlla dimbale. Waaye képp ku yàq tamit, yal na Yàlla jaaral ak yow fu mu jaarloon ñu yàq. Ngeen di gërëm, di leen sant. Mbiɗa salmina banndiraaɓe am Haalpulaar, mono fof ɗo ngonɗaa e ɗo ngondirɗaa. Yo jam e Allah kisal wone e ummatu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yo jam wone Sénégal, yo jam wone Afrique, yo jam wone monde entier. Kala ɗo neɗɗo Sénégal woni e leydi e aduna he, yo Allah reen ma, aynu ma, uddin ma, bi himmati Mawlana Cheikh Tidiane, bi himmati Seydina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko banndiraawo mon Ceerno Amadou Gangue, jooɗiiɗo ɗo e Yoff. Assalamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ko santaat beneen yoon di Thierno Amadou Gange. Mbokk yi, ñu di ko santaat, di ñaan Allahu buur bi subhaanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir rek najaaxa, defal ko saxat daare ni ci barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflante askan wi itam, saa borom bi di ko ci defal ndam. Waaye tamit ki fonk lool diwaanu Proxaan Tukulëër itam, nga xam ni itam léppam foofu la, ñu di ko ci santaat ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi yeewoo ci gox ba. Mbokk yi, mu mel ni rek ñu ngi nuyuwaat mbooleem équipe technique bi nga xam ne bu inforewmi.com. Mu mel ni ci wàllu numéro yi nga xam ne yitte woon ngeen ko rek bëgg a jokkoo ak Thierno Amadou Gange, mu ngi noonu rek affiché ci écran bi. Di nuyuwaat ci wàllu éclairage bi, caméra bi, jigéen su man góor, soxna Mame Diarra Guèye. Ci wàllu réalisation bi ak montage bi, Sëriñ Babacar Ndiaye Sola itam, di ko beral cant ak ngërëm. Ci wàllu présentation bi, ngeen kenn ci jamono ju nekk saa su ne, seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.